Xam ngeen, daa ngeen dégg ñu naan ci wàllu soufisme, ñu ne am na ñeenti noon yoo xam ne bakkan moo, yoo xam ne moom mooy nooni doomu adama, mooy àdduna ak bakkan ak bànneex ak seytaane. Mën ngaa wax ne suufi yépp ci loolu bind nañ ci ay téere yu dul jeex, waaye ñu baree bari ci ñoom gis giñ ko gis dafa xat, gisinu xat lañ ko gis, mooy gisinu boo xam ne ci doomu aadama rek la yem, du ko génn mukk dem ci société bi. Moo taxoon xam nga Sëriñ Tuubaa di wax ci Maxaaliku Niraan ne su ngeen jëmee ci jihaad, te jihaad ci moom, jihaad ji ci gën a mag mooy jihaati bakkan. Nee na mooy jihaad ji ci gën a mag. Nee na jihaad jooju am na ñeenti noon yoo xam ne moom ngeen di xeexal, te mooy loolu moo noon yooyu moo waxoon sànq, nafs ak dunya ak seytaan ak hawa, mooy bakkan ak àdduna ak seytaane ak bànneex. Nee na ñooñu nag ay noon lañ yoo xam ne bul naagu mukk ci ne daane nga leen waxtu wu nekk. Loolu moo taxoon xam ngeen ni bu ngeen demee ci mutasawwifiin yi ñuy faral di wax naan jullit bi dëgg-dëgg fu mu toll daa war di li ñuy wax fuglu, maanaam di nekk ci état wu waxtu wu ne muy contrôler boppam, di xool ba xam noonu yooyu fu ñu toll ci moom, ndax waxtu wu leen daaneel it na xam ne danañ jógaat songaat ko. Kon loolu moo tax muraqaba bi ngeen di dégg, loolu lay tekki, mooy bul naagu waxtu wu nekk rek, del leen bàyyi xel. Kon suñu dikkee ci àdduna moomu, bëgg àdduna ak poñet meeg ba mu gënal la àllaaxira, xam ngeen ni bokk na ci yi nga xam ne moo tax doomu aadama tey mënut a am texe gi mu war a am ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nee na woon bëgg àdduna lépp lu alak doomu aadama mooy tàmbali ka. Loolu nag sunu borom moo nu jëkkoon wax ne bu leen àdduna wor. Bokk na nag ci li indi woru mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne seen xam-xam bu bari wala seen technologie wala seen doole wala seen alal, am na ñoo xam ne loolu moo leen di wor ci àdduna. Am na ñoo xam ne loolu moo leen di wor ci àdduna. Te loolu la muy jur, li nga xam ne moom la war a jur mooy nit ki war di xeex ak bëgg àdduna googu, te mi ngi koy xeex nag ci dëddu àdduna ak wakkilu ci boroomam. Waaw, ndax ki bëgg àdduna te jotu ko, mën naa am loolu jaral ko lu nekk, jaral ko sax ka mu gën a bëgg wala ka mu gën a xaritool. Xam ngeen ne nit ànd na ak xaritam léeg-léeg sax wala ab sëriñam war ko te àdduna tax. Kon mooy àdduna moom noon bu rëy rëy la. Nit mën naa yóotu lu baax lu baree bare bari ba mel ni ku cay bëgg a jot, àdduna moomu dox digganteem ak moom. Kon loolu moo tax àdduna ak bëgg ko di mbir moo xam ne mutasawwifiin yi rek, te lu ëpp ni ma ko doon waxee, te mooy bëgg yilif àdduna bi, yooyu yëpp ci bëgg àdduna la bokk. Yi ñu doon wax te muy yoo xam ne boo ko delloo ci wàllu biir àdduna bi, jafe-jafe yooyu ñu doon wax yëpp bokk na ci loo xam ne ci bëgg àdduna rek lay dellu. Bëgg ñu ne sa réew moo man, moo sut, moo ëpp doole, moo not àdduna bi, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne kon noonu itam lay amee ci sa tarixa wala sa mbooloo, ñoo ëpp nit, ñoo ëpp nangam, yooyu yëpp ci xeet yi bëgg àdduna la yoo xam ne moo jur yooyu ñu doon wax sànq yëpp. Kon la ca mën a musle rek mooy zuhdu bi ñuy wax. Waaw, mooy zuhdu ak tawakkul, te mooy dëddu ak wàkkirlu ci sa borom. Dëddu nag tekkiwul wan ginnaaw àdduna, loolu it day mat di leeral. Loolu moo tax ma ne Sëñ Tuuba ak tasawufam du caagee ne nag da ngay jël, da ngay dem ci téere yi rek, loo fa dajal ñu ne ci tasawuf la rek nga andi ko, daal mel ni jàpp ne yaa ngi wax ci Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba dafa am aw yoon ci biir tasawuf bu mu tànn. Waaw, tasawuf ay école la yu wuute, du caagee ne foo jëlee rek wax yi mu tasawuf rek war nga ko mën a layale Sëñ Tuuba. Waaye Sëñ Tuuba dafa am Ci biir tasawuf fu mu fa taxaw, am école bu mu fa yore, am nu mu déggee, am nu mu gisee. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo tax xam nga bu fekkee mutasawwifin yi bokk na ci ñi leen nit ñi daan faral tuumaal di wane ne ay nit lañ ñoo xam ne fu ñu bari réew ma du jëm kanam, ndax maanaam du ñu liggéey, du ñu def nangam, dañuy jël seen kurus ak seen der rek. Loolu ku ne xam ne ku xool Sëñ Tuubaa, xool tasawufam, xam ne sori na loolu. Waaye nag ni ma koy faral di wax it, bëgg àdduna ga, waaw, xam naa léegi nag jàngoro yu bare bare mi ngi nuy dal, ndax fi ñu doon jaarale mag ña, ñun jaaralewuñu fa, wala boog nanguwuñ ko, sunu bakkan ak sunu bànneex jiital nañu. Xam naa loolu ci ëpp sax, sunu bànneex ak sunu bakkan mi ngi nuy not ba li ñu xam dañ koy teg ne di topp sunu bànneex. Waaye li wér mooy Sëñ Tuuba ak ñi mu yaroon, bu ñu demee ba àdduna wuy si leen ba jot ko itam, da nga xam ne ñii wan nañ ko ginnaaw, ndax mbir mi du mbirum am àdduna, mbir mi mooy mbirum sa xol ne ci àdduna. Ñoom moo tax loolu la ñuy tekkee wàllu tawakkul, wàllu zuhd, mooy sa xol ci boppam nga jox ko àdduna. Loolu laa wax ne bu ñu seetee bu baax a baax, loolu moo da nga gis koo xam ne ci biir ku mel ni sëñ Murtada masalan, moo nu gën a jege, da nga ko daa gis muy dugg ci transport, dugg ci lépp loo xam ne mën naa indi koom-koom, mën a jariñ doomu aadama. Waaye soo demee ba gis xaalis bu ñëwee ci loxoom na mu koy def, da nga xam ne kuy wut xaalis du def noonu xaalis. Kuy wut xaalis da nga koy, boo noppee da nga koy denc ci banque yi, di seet nu mu gën a yokkoo. Waaye koo xam ne liñ la jox tey jii, mën ngaa toog ci barab di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe, ba da ngay mujj boo noppee ñi nga àndal ñoo lay lebal gasoil bu la yóbbu wala essence bu la yóbbu. Dama ne kon loolu foofu la mbir mi nekk. Mbir mi newul ci di yëngutu pour lu dundal kaw suuf, ndax loolu Yàlla moo nu ko sant. Kon loolu itam day mat di leeral bu baax a baax. Bu ñu ne dëddu rek, dëddu tekkiwul nag daal di fas say loxo, waxu tekkiwul woon ginnaaw àdduna, tekkiwul ne xéewal yi àdduna itam doo ca laal. Waaye li muy tekki mooy bu ko jox sa xol, bu mu la moom. Loolu moo tax xam nga Sëñ Tuubaa doon wax naan murit mooy koo xam ne dara moomu ko, moomul dara, waaye dara moomu ko. Lu mu moom mën na ko joxe, mën na ko joxe ngir Yàlla, waaye nag dara moomu ko ba nga xam ne mën na ko gàllankoor ci yoonu Yàlla. Loolu di lu am solo yoo xam ne mat naa bàyyi xel lool.